Bu baax di leen gërëm, di si mel ni Seex, ku si mel ni Père Rone. Père Rone maa ngi koy sant, awma fayam, di ko sant bu baax, di santaat nag Balla Dia bu baax a baax a baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee sànq, dañuy fas yéene waxtaan nag combat ci waxtaan bu yaatoo yaatu yaatu ci li nga xamante ni moom mooy ci carrière bi. Instant bi coow li bari na Mor ci ay combat, parce que dañuy dégg ay combat Mor yu bari bari du am finition. Mais bu ñu ñëwaatee ci carrière bi, Mor, ñaata combat nga def?
Def naa 15 combats, 14 victoires, benn défaite.
Tey carrière bi ñu gis sa génération, donte boo ci ëppul li nga xamante ni moom mooy victoire, kenn ëppale wu la ci. Tey Mor, nga jóge si Diop 2, combat boobu noonu, depuis lors Mor fu mu nekk? Parce que dégg nañu ne Mor day taamu ay adversaire, mais dañuy def tempo tempo. Da nga jóge ci Diop 2, coow lu bari, nga amoon ay proposition de un sa combat ak Thiat Daouda Fall, Gaston Production bëggoon na ko, Alburax bëggoon na ko. Combat boobu Mor Kankang moo ko bëggul woon wala combat boobu lan moo ci doxoon?
Non Fatma, man lu sama waa staff wax rek moom laa wax. Man moom ma sama bopp, su ma moomoon sama bopp chaque dimanche mu bëre. Waaye Yàlla dafa def ne lu jotagul rek mënta yomb, te ñun dañ di taalibi Sëñ Abdou Karim Mbacké, lu doon suñu wërsëg doon suñu wërsëg. Maa ngi dégg ay détails yu bari ñu naan si Mor Kankang la, si Mor Kankang la, waaye Mor Kankang maanaam yëgul géntul, waaye staffam sax yëguñu géntuñu. Barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ne nga yàq combat boobu.
Combat boobu was dëgg, man de billaahi wallaahi ku dee sa bàmmeel tooguma fenn ñu ne ma Thiatou Daouda Fall. Xanaa kon sama waa staff la, waaye yëguma ko sax. Man du ma ragal góor Yàlla, ndax man góor Yàlla laa. Su ma demee bay ragal Fatma, ma tekki sama ngem. Fatma, góor yombul de, te man góor Yàlla laa dëgg, barke Sëñ Tuubaa. Kon maanaam daraay tàppet neewul ci man. Waaw Fatma.
D'accord. Ba tey ñu bañ jógee ci loolu, sa combat ak Zos, sa combat ak Guy gi, déggoon nañu ne promoteur ñu ngi ko doon dox. Fan la toll ci combat boobu? Parce que dañuy dégg ñu ne promoteur yi bëgguñu combat boobu, léegi combat xale lañ bëgg, mais Mor Kankang day bëgg lu yomb, taamu ay Zos di taamu ay Guy gi.
Fatma, man taamuwuma kenn, dama war a bëre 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 naag samay morom. Kon maanaam ñaanatuma Yàlla bëre ak samay morom. Man ni ñuy def, ni ñuy defal mbër yu ndaw yi nañ ma ñuy defal. Làmb léegi dafa mel ni dafa am lobby. Waaw, kenn ku ne dee xëcc sa waar, te man awma ku ma xëccal sama waar. Man maay sama waaru bopp. Làmb Fatma, was dëgg maa Yàlla nga ma ci sagal bu baax a baax, waaye nag mais dafa metti sama côté, dafa metti sama côté Fatma de, ndax Mor Kankang mu bëreeg Diop 2 ba pare, Mor Kankang toogaat ba nii Mor Kankang amul combat, affaire boobu da ko jaaxal. Barki Sëñ Tuubaa. Fatma, man su ma sañoon chaque dimanche mu bëre, ndax man damaa bokk ci làmb bawal yaakaar ma. Kon Fatma, lu mu metti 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 nañ ma tëggal, nañ ma tëgg ma bëre, ndax fi ne bawal bawal yëpp rek nga xaar retour de Mor Kankang.
Mais dañuy dégg ñu ne Mor Kankang amul problème mu bëre, mais Mor Kankang 40 millions yi muy laaj, loolu fan la jóge?
Barkeb Seex Rafal laa li giñal. Loolu maa ngi koy doog a dégg si yow Fatma. 40 millions maa ngi koy doog a dégg si yow. Nañu bàyyi dëkkal nit ki fu mu dëkkul. Man dew ma fenn, foqalewu ma tamit, te yaafasuma. Kon maanaam doomu aadama yi li ñuy wax nañuy xaar ba ndey mbil ji wax ñu doog a gëm. Man 40 millions yow yaa ma koy wax, nit ñee koy wax, waaye man dégguma sax loolu. Barke Sëñ Tuubaa ak ku dee sa bàmmeel. Waay.
Sa combat ak Zos, demoon ngeen Alburax, ñu ne combat bi presque ficelé. Combat bi ci yow la yàqoo wala daa amul suivi?
Waa loolu yàqoowul si ñun. Ñun ñoo ngi doon déglu Baye Ndiaye rek. Baye Ndiaye tamit biñ fa demee dane bu ginnaaw suba na ma Balla woo. Xaw ma ndax woo na Balla, xaw ma ndax woowul Balla, ndax man moom loolu moom man moom bëre rek moo ma ñor. Waaw, man liggantu may xaalis yi yëg loolu. Man nañ mën a demal bëre ji, ma dem bëre ji ànd ak samay mbokk. Man daal li gëm moom li nga xamante ni Mor Kankang moom da koy jëfe mooy li mu mën a indil mooy victoire, te lépp lu may def rek ngëm-ngëm, sama ngëm-ngëm laa koy defee. Waaw, man dégluwuma Samba, dégluwuma Demba. Combat bu jotee la ma leen di wax naa leen ko, dem leen ngeen wuti li ngeen di wuti, bu ngeen dikkee li des man mën naa ko matale. Waaw.
Beneen bi mooy fan yi yëpp dégg nañ coow li ci Mor Kankang.
Sa combat ak Niang bu Ndaw, promoteur daf la contacté woon si combat boobu?
Waaw, sama combat ak Ñaabu Ndaw maa ngi koy dégg ci télé yi ñuy wax. Am na promoteur boo xamante tamit waxtaan nañ naa ci ak moom.
Muy Gaston Production.
Waaw, muy Gaston Production, Abdoulaat. Ndax tamit dama tegal condition, ma tegal condition rek. Waaw.
Lan mooy condition yi?
Waaw, condition yi mooy maanaam man li ma ko wax rek, mook ama neex ku ci daan laa soxla.
Ok, pour le 29 juin.
Pour le 29 juin.
Kon yow proposé wuñ la Niang bu Ndaw pour combat le 28 juillet? Wala ñoom dañuy bëri?
Le 28 juillet ñoom dañu bëgg Ñaabu Ndaw ak kii ama neex bëri ba pare. Man nag balaa ma cee joxe sama accord wala ma ciy def dara, ñoom ñaar ñu bëri ba pare.
Ku ci daan nga bëri.
Waaw, ku ci daan Man loolu laa leen wax, nee naa leen ku ci daan bëgg naa bëri ak ñoom, waaye ñoom ñoom tamit nanguwuñu loolu.
Leen wax.
Ñoom Ñaabu Ndaw rek lañ ma visé, te Ñaabu Ndaw bëreegul. Bu doon Ñaabu Ndaw maanaam da combat ca ama neex ak Ñaabu Ndaw bëreewuñu ko, barke Sëñ Fallu laa gën a bëri ko. Waaw, na nit ñi dégg maanaam bu ne Mor Kankang maanaam day taam, Mor Kankang taamu wut nit. Mor Kankang ñaanute Yàlla sax bëreeg ñi nekk ci kaw, ñi nga xamante ni maanaam eggu bëtam eggagu fa, mu leen di yóotu. Ay moromam des nañ ci. Kon ñun maanaam dañoo war a rayante, suñuy morom dañoo war a rayante ba mu jeex tàkk, ñu doog a yéeg ci kaw.
Mais yow dañu ne Ñaabu Ndaw bu daanee bu daanul yëpp pour nga bëre moom la 28 juillet.
Waaw, moom avance boobu noonu lañ ma bëgg a jox. Moom avance boobu lañ ma bëgg a jox. Abdoulaat nag maak moom waxtaan nañu. Ma ne ko ne Abdoulaat, man was dëgg Ñaabu Ndaw bu doon bëriwut ak ama neex kon ma jël ko juillet bi ñu bëre ko. Waaye maa ngi dégg ñu ne combat am Ñaabu Ndaw ak Mor Kankang sori nañ ci, sori nañ ci. Te maanaam waaw dëgg la, sori nañ ci ciy wax, waaye nag soreegun ci maanaam ci doxi nag jëfin.
Parce que liñ la wax yow arrangé.
Waaw, man liñ ma wax moom arrangé wu ma. Waaw, liñ ma wax arrangé wu ma, ndax da ngay xool maanaam tey maanaam foofu noonu bu fa daanoo léegi man ma ñëw jël ko, man samay mbokk lu ñu may wax. Te Fatma man damaa bokk ci làmb. Fatma man ñooñu noonu maanaam su ma leen ëpput mbooloo, kenn ëpp ma ci mbooloo. Fatma man maanaam setal sa der maanaam du ragal. Waaw, weddi tuuma du ragal. Man bi may jël Jóob 2 boobu waruma ko na jël Fatma, wax ji moom si dugal ba ma jël ko. Léegi bu ma sa daanu woon, léegi bu ma sa daanu woon nan lay def? Kon Fatma nañu xool yoon bi Mor Kankang mën a jaar, ñu jaarale ko fa. Fatma samay morom rek ay jaar foofu. Fatma ñun bilaay yenn saa yi damay xool sax toog bëgg a jooy Fatma, toog sama ruq bëgg a jooy.
Dafa am lu nekk sa xol.
Non, li nekk sama xol fi mu nekk mënuguma ko wax Fatma. Waaye ñun nañu xam ne ñun dañoo bokk ci làmb, ñun Bawal dañu bokk ci làmb. Bawal ñaata mbër ñoo fa nekk, ñaata mbër yu siiw ñoo fa nekk. Du Mor Kankang, Mor Kankang waxul sax boppam, ay rakk ma ngi fi, ay màgg ma ngi fi. Kon maanaam nan ñu jox cër bi nu moom. Bawal kenn ëpp leen te yaafu suñu Bawal yaafu suñu. Kon Fatma ñun jot na le temps ñu jox ñu liñ ñu moom. Yoon wi ñuy jaarale booy ñu jaarale ñu fa. Fatma ñun làmb daal xaw ma lu muy niroon léegi. Barke Sëñ Tuubaa.
Léegi nga gisaloo, mais mën nañoo jàpp ne bala ñoo ñooy Prince Modou Anta sa combat ak Niang bu Ndaw, tant que proposition boobu daal la ñu tegal gëm ngeen doo bëre.
Ah, amul problème. Man lu ñëw rek ma xam ne sama wërsëg la, lu ñëwul ma xam ne du sama wërsëg. Waaye allah kulin moom Mor moo ngi ciy ruqam, ànd ak ay mbokkam, ànd ak coach soom bu di maxi di entraîner. Dama xam ne lu jot rek yomb. Fatma man Baye Fall laa daal. Baye Fall bu xeebu laa nag. Waaw, bu dee lu gën ci man la, Yàlla na ko Yàlla suñu borom indi. Bu dee lu gënul ci man nag, Yàlla na ko Yàlla suñu borom fenk. Waaye man awma daraay ki ñaan, man soxoruma. Fatma man képp ku ma gis yéene naa lu baax, ndax man su ma yéenee sama bopp lu baax te yéenewu ma nit lu baax, wax dëgg sama kaw lay këppu. Moo tax lu baax rek baax. Barke Sëñ Tuubaa. Dégg nga, lu baax rek baax, Baye Fall loo baax. Kon ñun Baye Fall rek la ñuy àndal. Barke Sëñ Tuubaa.
Ci biir loolu démb combat Modou Anta Prince nan nga ko gisee?
Waa làmb la woon, làmb la woon. Modou Anta ànd naa ki mbokkam, kees gépp gunge nañ ko, ñëw na, bëri nag si fulla, daanu si njàmbaar. Prince tamit ànd naa ki mbokkam, ñëw, Yàlla sunu borom may ko ndam. Waaw, loolay làmb rek.
Modou Anta ban erreur la def ci combat?
Waaw, Modou Anta démb dafa war na yooru jàpp.
Modou Anta war woon na sax xeex. Njool maanaam balaa nga xeex moom da nga koy jàpp doog a mën a xeex ak moom, waaye jàppoo ba pare bëgg a xeex, loolu moo ko sonal. Waaw, moom Alioune Seye rek waroon na ko yee. Alioune Seye 2 waroon na ko yee. Combat bu noonu la demee.
Ñu gis Prince bëri daan, coow li gën a bari. Mor Kankang Prince, Mor Kankang Prince. Mor xale la, kon li ma waxoon rek la la daloon ci Diop 2 moo ñëwaat sa combat Prince.
Waaw Fatma, xam nga làmb moom maanaam ku daan rek ñu ne diw, loolu làmb noonu la baaxoo. Làmb dafa baaxee woon noonu. Te nag damay sant Yàlla bu baax, ndax ku du daan rek ñu ne Mor Kankang, kon loolu sant Yàlla la. Mor Kankang Yàlla sunu borom am na daal lu mu ko may, dama koy sant Yàlla sunu borom bu baax nag. Di santaat waa Colobane gi nga xamante ni bi ma dikkee dañ ma yaatal def mi seen biir bu baax. Fukki penc Ndakaar yeeg ñaari nag aw ma seen fay. Waaw, man Mor Kankang dafa mel ni boo ko gisee da ngay foog ne booy town la, te dëgg la jamono jii sax booy town la.
Waaw, léegi moom booy taxaw.
Waaw, waaye nag Bawol Bawol yi moom gàcce ngaalaama.
Mais loo wax ci Prince?
Non, presse dama la bëgg a xamante ni maanaam Fatma, lépp lu doon suñu wërsëg àlla kulli dañ si jot, lu nekkul suñu wërsëg duñ si jot.
Pikine bi.
Waaw, bu dee man ak moom dañu war a bëre, dañuy bëre. Waaw, bu dee man ak moom dañu war a bëre, dañuy bëre.
Mais suñ la contacté woon si Prince, donte am nga staff ndax xam naa da nga am kilifa, mais est-ce que Mor Prince fi mu jaar daan Modou Anta, te yow Modou Anta tey bis bu daanoon bu ñu ko proposé di nga ko jël, mais est-ce que tey Prince fi mu toll Mor ta attan nga aliru Prince?
Non, presque kenn mënu ko bañ, champion la. Xam nga tamit maanaam wax sa mbaaxaay wàññiwul dara, te ñun soxoruñu. Champion la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mooy loolu. Man nag sama waa staff laa am, man awma lu dul waa sama waa staff. Waaw, lépp luñ ma wax rek moom laay def. Fatma, man ragaluma góor Yàlla.
Nga ni?
Man ragaluma góor Yàlla. Man heure bu ma gestoo gis Bawol Bawol yi, gis waa fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar, ba takk ngem lu bulali ba dongali ba romb gaa yi, dama naan jàmm jeex na.
Bi doom day Prince est
Mën naa laa romb nga ni kii Baay Faal la, xolam dafa rafet, waaye ci biir.
Mais Prince allure instant bi bu muy dégager, est-ce que yéen mën ngeen?
Non, man biir géew man dama koo xam, dama koo mën. Ponkal laa ci de, biir géew laa la wax, ponkal laa ci.
Mais Prince yéen ñëpp mën a ëpp rallonge.
Non, man xam nga tey maanaam loros du bëre. Tapha Tine moo ëpp ñëpp loros, ëpp leen yaatuwaay, ëpp leen gëbëri.
Mais bëri Prince yomb na.
Non, man sama bopp laa xam.
Yow bis waroon bëri Prince
Man képp ku ma ciy bëreel si ñooñu noonu samay morom laa la wax man. Du question loolu, man samay morom laa la wax. Képp ku ma ko ciy bëreel sama tànk du seq ginnaaw.
loo wax ni doo aneeral kenn
Mukk. Non, du ma arrière góor Yàlla. Man ma nekk góor Yàlla di arrière góor Yàlla, déedéet. Samay dama war a ñëw li ma moom ma jël ko.
te force.
Waaw, te li nga moom sax man dama ko war a nangu, def ko sama doole, ñëw appliquer ko daan la. Man loolu laa gëm. Gëw ma dara lu daray ñàkk fayda, gëw ma ko. Dama visé ne lii Mor Kankang moo ko moom tey da ko war a jël ànd ak ay mbokkam dem ñibbi.
Kon bàyyi woo xel ci booy yi nii.
Non, bàyyiwuma ci xel. Booy bàyyiwuma ci xel kenn kenn. Barki Seexul Xaddim laa la giñal. Booy laa la wax Fatma, bàyyiwuma ci nit xel.
Ah
Man lu ma sama mental may ak lu ma sama bët may dama koy dem jëli. Comme mooy Mor demal jëli sa talagee jàpp julli.
waaw, changé na.
Noonu laa mel. Sans billaay wallaahi. Man ni gis nii Fatma, baal ma dund dugg rek sama roq rek. Waaye képp ku ne Mor yaak moom combat bi taxaw na, jàppal ne jàmm jeex na.
Jàmm jeex na.
Waaw, man noonu laa mel.
Mor bu décidé laa gisaat ah.
Waaw, Mor bu décidé, Mor yàgg na leen koo wax. Mor ba mu daanoo ci làmb la gën a yeewu ci làmb. Kon maanaam defet day defar mbër. Te man ba ma daanoo jour ba ma daanoo ñib si guddi googu noonu mënuma nelaw, laa xam ne defet neexut.
Ba pare fàtt naa yow yaay prince de l'arène.
Le prince de l'arène kooku dama koy sant Yàlla, ndax dégg naa men mbër rek moo ko amoon muy Papa Kane. Kon loolu sant Yàlla la.
Mais yow képp kuy bëree yow fàtt naa ne yow da ngay indi sa couronne teg.
Dama koy indi teg, waaye nag buñ ma fayut ci couronne bi duma ko indi.
Laa ilaaha illallaah.
Loolooy wax ji.
Même booy yi boo doon bëree ñoom buñ la fay doo indi.
Barki Sëñ Fall fu ma koy indee?
Kon de man xam nga ma jaaxal, prince la tudd.
Le prince de l'arène.
Mais prince la tudd te supposons buñ la fayoon xaalis nga indi turandoo.
Non, man kay moom nii ngi nii nañ ma fay rek. Nañ ma fay, man buñ ma fayee xaalis buñ ko fayee. Presse bi moom buñ ko fayee à part la loolu. Loolu à part la.
Mais sa combat Anaconda coow li bari woon na ci de ñu gis. Moo tax mel ni
Waaw, loolu lépp coowu làmb la rek.
Coow làmb la.
Fatma, coowu làmb la.
Anaconda la.
Ma ne la loolu lépp coowu làmb la.
Nee na Anaconda nee na mooy yéen ñii balbal bi yëpp.
Waaw, amul benn problème. Xam nga tey maanaam yooyu mënuñ ci wax ndax sunu làmb taxawul te tamit bëreeguñu.
Mais est-ce que vous seet si woon da
Non, man laa la wax Fatma, dama doon nit koo xamante ne nii xaw ma wax ju bari.
Jëf nga.
Jëf laa gën a xam. Képp koo xamante ni Yàlla sunu borom boole na ma ak moom, ma war a jëflante ak moom, damay jëflante ak moom. Daw ma ci saala yaay coppati. Waaw, képp ku ma ci war a jëflante damay jëflante ak moom.
Mais am nga plus de six adversaires, même Modja ci camp bi la bokkoon.
Waaw, ñooñu ñëpp dégg naa leen. Dégg naa leen, moom toog na naa Mor ragal la, Mor ni patati patata.
Moo adversaire yi ko
Waaw, loolu amul benn problème. Mbër ak coow ak bayre, boo amul bayre toogil.
loo wax ni?
Mbër coow ak bayre la, boo ko amul demal toogi, demal moodu moodu ji.
Mais pourtant Modja am na coow de.
Non, ñun ak lobby, ñun jamono ji nii ni ñuy def stade, maanaam am na mbër yoo xamante defuñu ko, kon nañu toogi. Lépp sa lépp nag mbiram Yàlla sunu borom la, waaye dañuy toogi. Ñooñu jaruñuy waxal, ñooñu duma wax ak ñoom.
Modja nga wax de.
Non, man ñooñu duma parce que dëgg duma wax ak ñoom.
Modja yow xam nga la mujjee daal.
Man na mujj daan ku ne, waaye bokkuñu niveau.
Bokk leen niveau.
Bilaay, bokkuñu niveau.
Ah. La mais Mor yow, mais Mor booy yi leen tiital. Oui, Mor damaa gisaat ci moom benn communication boo xamante ni man mënuma comprendre.
Non, communication bi du lépp. Lu waral lépp maanaam tey maanaam fii laa cosaanoo. Fii nga ma xamee yow.
Dëgg la.
Man fii laa tarbi woo làmb. Su ma bëggee am doole fii lay ñëw, am fi doole force. Li may appliquer, li ñu may appliquer fii, li ma coach su Moussa, coach su Maxi di ma appliquer, su ma demee moom laay jëfee.
Booy mën nañaa ëpp doole.
Barki sëñ Touba liggéeyal képp kuy entraînement si weñu paaw pan, weñu paaw laa la wax de, dooma daan. Man weñ pire lay entraîner.
Ah, weñ ñi dafa am différence.
Dafa am différence, weñ paaw dafa am, weñ pire am. Man si weñ pire.
Weñ pire mooy la.
Weñ wa boo duggee salle bi di nga ko xool.
Weñ paaw mooy la.
Waaw, weñ paaw day am kaw soog lépp yooyu lay am.
Te am na ñu koy entraîné.
Ah non, man moom yooyu loolu mooy loolu. Man sama weñ laa xam, weñ naturel.
D'accord.
Xamante ni booy entraînement cerveau beeg lépp. Waaw.
Soo bëree mu neex, soo feccee bu neex, mobilisation kenn dàqu la ko. Mais nga gis tey booy yi gars yi di bëre, Mor toog sérieusement, ça te fait quoi?
Sérieusement Fatma, loolu nag war nañ cee waxaat.
War nañ ci
Fatma, man lan la?
Naaj dem ci ñoom.
Fatma, mbëri Bawol yi lan la? Lu tax amuñu combat? Lu tax nanguñu leen a tëgg? Bu dee mobilisation mbëri Bawol yi am nañ ko. Man Fatma maa gën a tuuti Bawol. Man naa wax ak nañ wax ak ñeneen ñi sax, ndax man ñëpp laa yéene jàmm. Man su ma naree yéene nit safaan, Yàlla na jiitu sama kaw. Li ma sama yaay di wax, Moor amal ak ñëpp jàmm, boo amee ak ñëpp jàmm da ngay am jàmm.
Dëgg la.
Man du ma tagg sama bopp, waaye sama xol dafa rafet. Lu ma la naree mere sax dama la koy wax, dem continuer jàll. Man du ma mere nit, mënuma ko. Moo tax su ma gisee nit dama mere sax damay toog sama roq jooy, ndax man nit waruma mere. Man defuma kenn dara. Mën naay til til dem nag, ëppal naa, waaye man mënuma mere nit te mënuma tooñ nit. Fatma, man làmb dama cee bokk de, te Bawol dañu am ci man yaakaar, rawatina sama entraîneur Baye Bada. Baye Bada dafa am ci man yaakaar, barki Sëñ Tuuba. Kon Fatma, nañ sant Yàlla bu baax, xam ne Yàlla suñu borom mooy maye, mooy xàññee. Lii lu gën si man rek xam naa ne.
Mor lan la?
Non Fatma, dara.
Lan la?
Fatma, mënuñu wax lépp ci micro. Daa am na loo xam ne boo koy wax sax daa mel ni da day mel ni gëmoo Yàlla suñu borom. Moo tax lu ñëw rek nañ ko jàppee Yàlla suñu borom, xam ne Yàlla suñu borom moo ñu ko teg. Waaw.
Bala ñu tàggoo bu du tàqali ko, Tapha Tine def na fa benn communication di jëmale ko ci yéen pour ay raqam. Dégg nga ko mu ne dafa bëgg ngeen ñëw kon ni gars yi amee barrage, moom daf koo bëgg, ku bëgg a jot si moom jot ci yéen. Dégg nañ ko tamit mu ne pare na pour ànd ak yéen expliquer affaire. Est-ce que tey yéen pare ngeen kon ni Parcelle def, kon ni Pikine def barki dem boo jaay Guédiawaye bëgg koo def, est-ce que pare ngeen ci loolu?
Fatma, loolu yàgg naa koo wax. Nee naa képp ku bëgg a jaar ci doon mbër mu ndaw bëgg a jaar ci Tafa, si man ngay njëkkee ba pare doo ko jaar ci Tafa. Tafa loolu si moom la des.
Ñun ay xale lañu, dañ ñuy tete rek. Tapha nu ñu jiital, Tapha soxorut, te moom la ko fi Yàlla teg Bawal, moom la fi Yàlla teg muy fayeeku million doon mbër mu mag, te roi des arènes ala kulin moom moo ko fi war a njëkk a dugal, pas xale di ko fi dugal, moom moo ko fi war a njëkk a dugal. Kon Tapha moom maanaam loolu muy wax noonu jar woon sax wax na ci woo, na woo kenn ku ne na la fekk ma fii fekk ma faa, suba saal ngoon géej. Kon Tapha loolu jarut di wax ci télé. Modou Lo loolu waxu ko ci télé, Balla Gaye bi mu koy def waxu ko ci télé, daa woo ay rakam, uuf ay rakam, ñëw tete leen. Te Bawal loolu la war a am. Bour Sine dégg naa mu wax ko, te wax boobu mu wax noonu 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 dama ko see remercier. Barke Sëñ Fall dama ko Ñëpp moo mbëri Bawal yëpp.
Ñëpp la wax loolu.
Bawal maanaam xaj ñu ci kenn, bu ñu mànkoo woon xaj ñu ci kenn. Barke Sëñ Touba Bawal mànkoo nañu, supporters yi mànkoo nañu de, waaye ñun mbër yii ñoo war a am fulla, mànkoo gëm li ñu gëm, li ñu gëm, xàccandoo dóorandoo, ndax moom la ñu war a gëm. Waaye kenn ku ne boo jëlee saw yoon Bawal du dem. Waa nit ki maanaam boo nee du dem te bëgg a dem, yow nooy demee? Loolu du àdduna. Àdduna maanaam da ngay yéene nit ki lu baax, nit ki yéene lu baax, ngeen mën a jàppante, xàccandoo dóorandoo. Fatma, léegi ñoo ngi màgg ci xel de, te nit mootu ñoo nax. Ñun mbër yi nag bu nu nit jaxasee ñun mbër yi la rek, waaye nit waruñoo mën a jaxase. Man de damaa jàpp ne képp ku ñëw na ma ah tey samay rak ku ci mel ni ñagas deux sax laay wax, tey ku ñëwoon na ma ñagas lii ñagas naa ñagas la moo la wax lii moo la wax laa, mën na la xaaral xaaral toogal ma woo ñagas, ndax ñagas moo ko wax. Man noonu laay doxee, waaye Yàlla dafa def ne nit ñi mutu ñëw si man naa ma moor diw wax na la lii wax na la wax na la laa, bu boobaa dama naan toogal ma woo ko. Nit amut fit woowu noonu. Waaye nag Fatma, nañ santaat Yàlla bu baax, nañ santaat Yàlla bu baax te ñu bokk ndey ak baay. Ñun bëri Bawal yi, supporters yi de bokk nañu ndey ak baay. Ñun nag bu ñu bokk ndey ak baay suñu bopp la rek. Kon ñun ñëpp nañu yéenante jàmm. Waaw, koo gis yéene ko jàmm, ndax mooy lépp, jàmm mooy jàmm. Kon maanaam nañu santaat Yàlla bu baax, di santaat Bawal Bawal yëpp nag, di santaat kull Bawal Bawal, di sant sama papa Saliou Ndiir bu baax, Pàkku Lambaay, nit ku baax, di ko santaat bu baax a baax a baax moom Saliou Ndiir, di sant Double Dof, di sant Diop Ndaanaan, Maa ngi leen di sant bu baax.
Ku baax, Si ay nit yu baax lañ.
Waaw, di sant waa sama waa fan ci club bi nekk yëmbal. Waaw, ku ci mel ni góora jiite fan ci club bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Tima bu Mor Kankang, Munaas Kang ak Coro Diouf bu Mor Kankang, ak Ndey Soxna bu Mor Kankang, ñoom ñëpp ñoo leen di sant.
ak Coro Diouf,
Waaw, di leen wax ne waa Cité Port tamit awma seen fay, sama maire yi, sama maire yi ndeysaan, lu ñu am rek dañ koy bokk ak man. Sama bis day mel ni seen bis, rawatina waa Colobane, ku ci mel ni ñoom maa Abdou, ñoom Bamba, ñoom Tafa Gumbala, ñoom Madieng waa Pàkku Ferrailleur yi, ñoom Madieng ay ñoom Aada, waaw, ñoom Samat, ñoom Sal Diouf, ñëpp daal su ma limbee daal damay juum. Ak chauffeur Jakarta yi, sama mafia Jakarta bi, lu ci mel ni mafia ñoom Abou Guèye bi, ñoom Sooke gi, waaw, ñoom Bébé Lakale de, ñoom ñëpp. Moom daal ñu ngi santaat ñëpp, julli si yonet bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Fatma, lii dafa am solo, yow sa xol dafa rafet ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Fatma, maanaam bu ñu déglu woon doomu aadama yi, man ak yow sax duñu toog fii, waaye nag nañu santaat Yàlla bu baax, di la wax ne ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Fatma, ñun soxoruñu, te yow soxoroo, yow taalib Sëñ Babacar Sy nga, te man dama bëgg Sëñ Babacar Sy, du ma tiijaan sax waaye dama koo bëgg. Photo bi ma njëkk a gis Sëñ Babacar Sy moom ma feeñoo si Aliou Seye la ma Sëñ Babacar Sy feeñoo, barke Sëñ Touba. Billaahi wallaahi, si la ma njëkk a feeñoo photo boobu noonu. Billaahi wallaahi asim laa liggéeyal imaasam. Fekk may ketal kooñaa gis photo bi, daal di gis photo bi na ko sëñ bi mu naa ma ne ko dama may photo Sëñ Babacar Sy bii.
Mu may ma photo sëñ Babacar Sy bi, ma taf ko suñu néeg. 2 jours lañ ci teg. Barke sëñ Bamba laa liggéey, sëñ Babacar Sy feeñu ma. Barke sëñ Touba laa liggéeyal si combat Alioune Seye sa rak sa mag. Barke sëñ Touba ma gën koo naw, gën koo jàpp, xam ne man defaluma kenn da defaluma de baaxuma, waaye nag am naa nit ñu baax ba su ma leen diisee samay soxla ñu fajal ma ko. Waaw, nañ santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, di sant nag sama mafia bi nekk Njiifun Paal, su mel ni ñoom Noorey ni ñoom Ousmane, waaw, ñoom Elage bu Mor Kank ak ñoom Damel, ñoom Dame, ñoom Laay, ah, su mel ni ñoom Samba Cissé, ñëpp daal su ma limee damay. Waaw, mafia Maroc bi foofu lay mujjee, kooku mënu ma ko fàtte. Mafia Ibou Soosi bi yëpp di ko wax ne ko Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe, doomam Yàlla na fi yàgg wér ba fekk sama njëriñ moom faatu, surtout ma jabaram Mari ak sëñ Fallou mu ndaw. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, ñoom Laay, ñoom Diim, ñoom Lébu, coach su Mamadou, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a daal. Di sant waa diaspora bi bu baax, di sant sama mag Jibi bu États-Unis, Njagatin, di sant waa États-Unis, mafia Mor Kankang bépp, képp kuy béggee Mor Kankang rek ñoo ngi lay sant. Di sant nag Ummi, di sant Ummi bu baax, Ummi Saw, ñoo ngi koy sant, sama jigéen, sama lépp. Moom ba mu jàppee yàggu ñoo xamante nag, waaye bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul, ñoo ngi koy sant bu baax a baax Fatma. Waaw, di sant nag Binta, Binta maa ngi koy sant bu baax, moom xam na, moom xam naa. Binta maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Fatma.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Mor Kankang, moom it di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Tey sax man maa koy yee, kon li muy wax rek, moom suma xarit la, Yàlla moo ñu boole, mu nekk moom nit ku baax, nit ku ma déggal. Franchement, heure bu ma ko soxlaa interview, ñëwal la may wax, donte bu jàppee daan ma ñëwal ndax dafa voyagé dem su guddi la ñëw. En tout cas maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Kon li mu wax rek, na ko làmb bàyyi xel, xale la, xam nga yam làmb am na ci moom yaakaar, te dafa am benn famille bu boot ci ginnaawam. Kon donc na ko promoteur yi tëggal. Wax dëgg Yàlla, ñuy tëggal gënuñu ko, te ci kàttanu Yàlla dañ ko jàppale ci bu baax a baax a baax, ci zaahir ak ci baatin, ndax nag wax fi dafa métti, mais lépp lu ñu mën dañ ko jàppale parce que champion la te ndaanaan la. Di bëggee waat suma booy yëpp, ko ni ma ko waxee, Khalil ak Habib, di jaajëfal Ndiaye production, di ko jaajëfal, di ko wax namm nañ la. Mais Khalil KBC, borom KBC automobile, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, borom oto yi baax yi, borom oto yi naay si, di la wax loo jaayul baaxul. Mais Khalil gisaguma la. En tout cas kontaane nañ leen, kontaane nañ leen. Wooy leen di abonné, di bës cloche de notification bi, di leen wax incha Allah muy direct yeeg lépp lépp loon bëgg ci kàttanu Yàlla dañ leen ko indil. Peace and love, je vous aime.